Mu dëppoo ak la nga xam ne Cheikh El Hadj Malick def na ko. Dafa bind benn lettre yónnee ko Seyid El Hadj Sukayri, wax ko ni ko: man day gisuma ci tariqa bi ku sa doom doon Cheikh sax doomam doon ko. Fas naa yéene nag man sama doom doon. Te it comme foofu yaa fi nekkal Cheikh, maa ngi laa laaj nga dëppoo ci ak man. Sama doom moo di ak Seyid Aboubacar, rakkam a ngi fi, ñu di ko wax Mansour, toxal naa ko ci gannaaw. Léegi bëgg naa loolu nga wéyal ko ci turu Seyid Cheikh Ahmed Tijani. Mu jot lettre ba tontuwul. Maodo di fi jóg dénkaane li mu dénkaane, jóge fi ba noppi mu toog lu yàgg, moom Seyid Cheikh Sukayri soog a bind lettre tontu. Fekk Maodo dem na ba noppi. Mu ne: yéen bokk julli ci Sénégal, yéen bokk yi nekk ci tariqa Seyid Cheikh Ahmed Tijani, Cheikh El Hadj Malick bind na ma lettre, wax na ni jël na doomam bu ñuy wax ak Seyid Aboubacar Sy def ko mu di xalifa, wax na ni jël na rakkam bu ñuy wax Mansour tofal ko ci gannaaw, wax na ma ni naa ko wéyal ci turu Seyid Cheikh Ahmed Tijani. Boobu ba tey tontu. Li tax tontu ma mooy dama leen talu sama bopp laa tal ci sama diggante ak Yàlla. Ci biir tal boobu ma tal sama bopp sama diggante ak Yàlla, def naa listixaar ba ca war. Listixaar baa ngee soog a tontu, wax na ni Cheikh ak yonent bi d'accord nañu ak Seyid Cheikh El Hadj Malick pour wax ni nañu jiital Cheikh Seyid Aboubacar def ko mu di xalifa, nañu jël rakkam Mansour tofal ci biir loolu. Gis naa ni yéen mag ñi fi nekk wëroon Cheikh El Hadj Malick, maa ngi leen di ñaan loolu mu tëralal boppam, na ngeen ko doxal noonu mu ko bëgg, te bu leen wuute mukk ak seen xalifa. Képp koo xam ni wuute nga ak sa xalifa, na nga tuddoo leneen, waaye bul tuddoo mbiru Seyid Cheikh Ahmed Tidiane. Ci biir loolu itam, gis naa ni jamono ngi ñëw boo xam ne bala ngeen a bay di ngeen def safaanu loolu, te moo di fexe ba li ñuy tudde addiya nekk ci loxo taalibe yi, ngeen bëgg kenn ku ne am koo féetewoo di ko xemmem lool la ca loxo taalibe ya, ba tax noonu ko Maodo teglee ngeen bañ ni du ko nekk ba di ngeen ko wëlbati ji. Waaye bu ngeen ko wëlbatee, ne leen wóor ni natt Yàlla dana leen topp zahir, dana leen topp baatin. Dégg nga, loolu moom la bind. Mu teg ci ni itam am na lu xew Sénégal, moo di fu ngeen toll di jël ay jabar, ku mënul ñeent na jël ñeent, ku mënul ñett jël ñett, na ngeen ko bàyyi. Sharia bi dafa wax ni ku mën ñeent na jël ñeent, waaye ku ko mënul na yem ci benn. Kon képp koo xam ni xam nga ni mënuloo yenu ñeent, na nga yem ci benn. Képp koo xam ni jëloon nga sa benn ba noppi, seet ni du la may jàmm foo jonkan ba def fa sa warugar, sharia bi may na la na nga ko jéggal te wut koo xam ni dana la may jàmm foo jonkan ba def fa li Yàlla ak yonent bi bëgg. Loolu moom la Seyid Cheikh Sukayri bind. Su ko defee nag, loolu la mu am ci néegu Yàllaam di ko bind ngir mën ci d'accord ak Cheikh El Hadj Malick. Fekk Cheikh El Hadj Malick moom faggu na ko dem, yow nga nekk ca marché ba, waaw, xëy na añ nga sa añ neex na, diggante boobu nga ni yaa ngi koo atte, wala yaa ngi sakk loo cay dàq ak loo ca dul dàq, wala nga dem ca kursu ba ba mu neex la nga génn ni yaa ngi am loo ca dàq ak loo ca dul dàq, wala yaa nga ca penc ma di def sa loto wala sa dem di seet diggante boobu ni yaa ngi am loo ca dàq ak loo ca dul dàq, wala looy parparloo loo dul parparloo. Sëriñ bi wolof lu ko neex def, waaw, wolof daal lu ko neex rek def, waaw, mu gën a gàtt, waaw. Ba tax na looloo tax yéen ngeen gis coow lu coow bare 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 bare, danoo fëgg sunu nopp, danoo xam ni mag bu deseetul lu dul caaxaan, lan la coow li di wàññi? Ah, waxu dëgg rek moo am solo. Waaye mag moo xam ni dafay yeew rek nekk ci jàmmam, wax lu ko neex, bu kontaanee, bu meree wax safaan ba, kile waxam kenn du ko jox fulla, kii nii rek la toll, waaw. Ba moo tax itam ci biir loolu du sañ moom.
Ko ba agsi ci kanamam,